Koor am na ñetti ponk. Ponk bu njëkk bi mooy boo xasee jàpp koor gi ba yéene nga bàyyi lépp lépp li dog koor, ni ki jote góor jigéen wala génne man yu di su jekk woon jekki génn, ni ki dafa gént rek ci koor gi ba muy nelaw mu génn du wàññi dara, waaye bu sabab loo génne ga nag loolay dog koor ga. Ak itam génne masiyu, bu fekkoon ne masiyu daa génnal boppam du yàq koor ga, waaye bu fekkee moom moo ko génne dana yàq koor ga. Ak génne wàccu, bu fekk wàccu ma teyu ko, daa mel daa sibu rek jekki-jekki wàccu di wëndu ca dara, ba tey du yàq koor ga, waaye bu fekkee moo luuju nag wàccu dana yàq koor ga. Ba tey mu bàyyi àggale dara ci lekk mbaa dara ci naan mbaa lu bokk ca lekk naan, mu bañ ci àggale lenn ci bëli ga, ndax bu àggalee lekk mbaa naan mbaa lu mel ni saxaras tux ba ci bëli ga rek koor gi daal di dog. Moo xam nag loolee àgg ca bëli ga daa bàyyi ko ci gimiñ wala mu bàyyi ko ci bakkan wala mu jaare ci nopp mbaa jaare ci bët, ndax dañoo jàpp ne bakkan ak nopp ak bët ñoo gimiñ ñoo yemoo, lu ci nekk dara mën na caa jàll, dara mën na caa jaar ba jàll. Yooyu nag loolu ci xam ne ñëw na ba ci bëli ga rek, bu fekkee lu ruy la moom bu xasee agsi ci bëli gi doonte wóoruñu ba xam jàll na ba ci baax gaam de du tee koor gi dog. Bu fekkee day lu wow nag nga xam ne lu ruy ni ki aw xeer, xeer wu dëgër wala dërëm ñëw na ba ci bëli ga waaye fexe na ba yàbbi ko rek jàllut, kon moom koor ga du dog. Waaye nag bu dee lu ruy moom bu xasee agsi ci bëli gi rek mu wóor ko ba xam jàll na ci baax gaam ñàkk wóor ga ñooye moom koor ga dog na. Yéen yéene mënu cee ñàkk, su fekkoon da ngaa tàmbalee fajar fenke ba jant bi so lekku naanu waaye jubluwoo ca woore du ko tax a doon koor. Tey day aajowoo yéene ji ràññiku, bu dee ramadaan ngi yéene ramadaan, bu dee kooru ngàtt nga nga xam ne kon yéewoo kooru farata, kooru ngàtt nga jublu. Bu doon kooru kafaa ramadaan nga yéene muy kafaa ramadaan, faaw yéene ji day ràññiku. Faaw yéene koor dañ koy fanaanoo, fanaanoo mooy fa jant ba soyee balaa fajar fenk, diggante boobu fa la ñuy yéenee. Bu fajar xasee fenk te yéene woo rek yéene jàll na. Xam ne kon bu fekkee xamoo woon ne tey jii bokk na ci ramadaan, nga xëy suba rek ñu ne la ah weer wi kat feeñ na biig, fekk yow yéene woo woon, da ngay jàll noonu bañ a lekk bañ a naan te fay bis boobu, ndax daa fekk booba yéene koor ga jeex, yéene koor ga jàll, mëneestu ko ci yooyu jamono. Nee na bu fekkoon ne tey day 29 ci weeru baraxlu, xamuñu ba xam weer yi feeñ na bu suba bokk ci ramadaan wala weer yi feeñut suba bokk ci, yow nga ne man daal daa ko yéene rek, bu fekkee bokk na ci man saajaan wàcc ma tàyyi ci fayante, kon xam nga sa yéene doguwut, ngay nattable dong, ngay déng déng rek, kooku aram na nga di ko woor ci kaw rek déng déng googu. Te itam boo ko wooree gannaaw bu mu wóor ni bokk na ci ramadaan tam tax mu doy la, yaa ngi ñëpp a yem, faaw da ngay fay rek bis boobu. Kon faaw bala ngaa yéene woor na nga ci am ak dogu te la ngay woor lu mu doon. Nee na ñetteel bi ci ponki koor mooy jamono ngay woor ñu sañ caa woor. Jamonoy koor nag mi ngi tàmbalee fa fajar fenke ba jant ba sox, diggante boobu la ñuy woor. Fan ya nga sañ te woor nag moom mooy bu dee jigéen mu toll gis deret, moo xam deret mbërëg la moo xam ci wasin la, day araam ci moom mu woor. Ba tey bisu korite mbaa bisu tabaski day araam ñu woor ko. Ba tey ñaari fan ñi nga xam ñoo sës ci bisu tabaski bi, bu fekkee defoo tamattu defoo xiraan dañ lay aaye nga woor ñaari fan ñooñu. Kon bu dee jamono ñu aaye woor kenn du sañ a woor.
A'uudu billahi bismillah wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Kaset bi daal daa mel ne li ëpp ci mbiri weeru koor andi na ko. Woor weeru Ramadan ponk la ci ponki lislaam yi. Ñu ngi ko farataal ci atum ñaareelu gàddaay ga, nga xam ne xare Badar ba amoon ca weeru koor wa, mooy rek weeru koor wa njëkk a woor ca bañ ko farataalee. Koor gañu njëkk a waral ci jullit ñi mooy woor yawmu Ashura. Bi woor weeru koor ñëwee nag daal di koy wecc, nga xam ne yawmu Ashura woor ko léegi ak sopp la. Woor Ramadan nag mooy ponk ba di farata ja. Baatub as-sawmu koy firee koor bu dee ci langu arab wi rek mooy al imsaaku wal kaffu xani shay.
Loo xam ne bàyyi nga ko rek woor nga ca. Te bu jëkk sax daanañ jaamoo Yàlla ci téye aw làmmiñ bañ a wax, jàppee ko koor. Koor nag ci ni ko lislaam indee niki ci Ramadan mi mooy la dale ci fa fajar fenke ba jant bi so. Ki gëm Yàlla bañ a faj bànneexu biir, bañ a faj bànneexu sawukaay, te jublu ca jegeñ Yàlla boroomam ca noonee mu bàyyee faj bànneexu biiram ak sawukaayam. Koo xam ne daal bàyyi nga lépp luñ ne day yàq koor la dale ci fi fajar fenke ba jant bi so, te Yàlla rek tax ak yéene koo jege jëfe ndigalam, loolu kon mooy koor. Kon Ramadan ba suñ boroom ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun, muy ca Baqara laay ba tolloog 182. Tegaat na ca shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan, ba daaneele faman shahida minkum shahra falyasumhu. Laay boobu moo tolloog 184. Kon weeru koor noonu la saxee ci digle alquran. Bu dee ci hadiis itam miin nañu hadiisu Ibnu Umar boobu nga xam ne mooy buniyal islaamu xalaa xamsin shahadati an la ilaha illallah, te hadiis boobu muttafaqun alayhi la,